Lamine Samba, l'ami de Cheikh Tidiane Diawo, nee naa la saa yu dugg see ci beneen studio bi moo pelloo mag Cheikh Tidiane du yomb, mais tey moom da ngeen ñu koy baalal, ñu dem ci Lamine Samba.
Day dugg si rek di ma xool, da nga koy teel a wax ni que temps bi daf ñu xoj. Dana def revue de presse rek abale.
Aminata Mbaye, maa ngi ziare.
Lamine, ñu ngi lay ziar di la dalal.
Maa ngi ziare. Ça va, naka mo?
Ça va bien.
Ça va? My sister, ça va?
Ça va bien, waa.
Soit ñaara am. Soit sa costume bi daf la ëpp wala dalaa xat. Moo tax nga jël ko wékk ko. Waaw, da nga koy sol ñu xam ni ko wala da nga koy sol.
bëggee ma sol
En fait, li nga xamul jaaxaw comme Chérif dafa doy waar. Rubekat la, il est drôle, Cheikh Tidiane.
Da nga koy sol ñu xam ni ëpp la wala xatu la. Wala bu fekkee da nga ko àbb boromam bu mu feeñ télé nga wax ñu ko.
Voilà.
Ñaar yooyu mooy am.
Mu ngi noonu.
J'attends réponse ah.
Waaw, ok, ñaari. Mor Xarma, Aïda Ndiaye mi ngi lay nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf grand Lamine.
Mor Xarma, Aïda Ndiaye mi ngi lay nuyu. Ok.
Mu ngi noonu.
Ana waa Mbour, Lamine?
Non, après loolu fin bi la.
Loolu après la. Mu ngi noonu, ñu dem ci li ci yéenekaay yi.
Amoo temps de, amoo temps de.
Waa Cheikh, yow lan la?
Amoo
Xanaa da ngaa gis si yéenekaay lu la jaaxal.
Lamine.
Yow loolu de bu ma ko waxul, xoolal bu la yóbboo, xoolal nga ne ma kuti.
Lamine.
Ak liñ ci am ak li ci sa morom am yépp tey day leer.
Aywa boog, ñu dem ci li ci yéenekaay, doore ko ak L'Observateur.
Waaw, L'Observateur dafa dikk ak ñun tey jii ci suba ci yeesal gi nga xamante ni nii ñi ngi koy yeesalaat camp Lat Dior ak pàcc bi nga xamante ni nii nguur gi jël nañ ko jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy Chinois yi, ak lëkkaloo bi dox ci seen diggante ak ñi yor projet Kawsara. Macky Sall ak dalal gi nga xam ne dalal na ko Khalifa Thierno Madani Tall ak homme d'affaires bi nga xam ne moom la ñuy wax Yérim Sow. Ñi nga xamante dañuy fajal seen bopp, bu ñu meree fajal seen bopp, du ñu xaar yoon. L'Observateur yéene kaay def ne ci tey gëstu bu yaatoo yaatoo yaatoo. Coronavirus bi it kasaalika naka noonu. Fii nag conditionnel la ko def ne Luc Nicolaï am na nu muy demee mu delluwaat ci biir kaso bi, waaye L'Observateur yéene kaay ne grâce présidentielle la. Ma xamal leen ni Luc fi ñu toll ni mi ngi ci leneen. Loolu moom maa leen ko xamal. Xam naa ci fin bi dinaa ci dikk ak yéen. Les Échos yéene kaay dikk ak ñun ci ñii songoon ñii di journal Les Échos. Ñoom ñëpp teg nañ leen loxo, waaye li ci gën a doy waar, Fati, mooy ñoom ñëpp rëccuwuñu. Nee nañ bu doon lu ñuy defaat la, tey jii lañ ko mën a defaat.
Dañ koy
Dañ koy defaat ndax seen sëriñ jaral na leen seen bakkan. Noonu la ñu ko Les Échos yéene kaay xamale. Source A dikk ak ñun ci autoroute à péage bi, contrat bi nga xamante dañ ko war a xoolaat ndax ñii dañoo jël buubu, jël ceen ga, jël bant bañ ko yeewee woon. Te nombre de oto yi nga xamante ni moom la ñu ne woon moom moo fay jàll, nombre de oto yooyu daf ko ëpp 10,000 yoon ak juróom. Loolu moo tax ñu ne nguur gi dina xoolaat li mu séq ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor autoroute à péage bi. Le Vox Populi dikk ak ñun ci 10,000,000 ak juróom ñaar préservatif yi nga xamante ni séddale nañ ko atum 2019 ak sida bi nga xam ne wàññeeku na ci réewum Sénégal. Bàyyi ma passe quoi.
Paasal.
Parce que dafa am koo xam ne ci am wàllu bari.
Paasal, paasal rek.
Lu ci bari moo ko jënd.
Paasal.
Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii Schengen bi am na ko. Li ko waral mooy Covid 19 bi. Am na ñu bari ñoo xamante ne ay personnalité lañu, ay war borom yi ndomba tànk lañu, wala dañoo waroon a dem bitim réew faju ci. Fii la ñu mujj des ci biir réew mi ba ñàkk ci seen bakkan. Li ko waral mooy mënuñoo dem ci bitim réew. Enquête yéen kaay dikk ak ñun ci impasse, mu ne Covid 19 bi ni nga xamante noonu la nit ñi di ñàkkee seen bakkan. Enquête def na ci enquête bu yaatoo yaatu ba def ci ba tuddee ko impasse. Am na koo xamante ni nii ñaari docteur lañu, ñu ngi am ku ñuy puus mu tëdd ci lalu l'hôpital yi. L'As Quotidien dikk ak ñun ci Mimi Touré mi nga xamante ne nii moo jiite Conseil économique, social et environnemental. Ni nga xamante ni ñoom la ñu jógee, ñoom ñëpp taxaw pour fexe ba Covid 19 bi ñu jëlee ko ci biir réew mi wala ñu xeex ak moom. Décroché na combat Reug Reug ak nga xamante ne nii moom mooy Guy Gi GFM. Noonu la ñu ko L'As Quotidien xamale tey jii ci suba. Le Quotidien dikk ak ñun ci ndimbal li nga xamante ni Nouakchott ak Banjul ñu ngi koy sàkku ci réewum Sénégal, ñu dimbale leen lillahi wa rasuli ci Covid 19 bi nga xamante ne nii ma ngay lumbe Nouakchott ak fi nga xamante ni moom mooy Banjul. Sud Quotidien dikk ak ñun ci xeexu Ndakaaru gi ci élection locale yi am ci atum 2021. Mu ne ñoom ñëpp, Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Ba, Aliou Ndoye ak Abdoul Karim Fofana, ville de Dakar loolu la ñuy xëccoo. Noonu la ñu ko Sud Quotidien xamalee. Sud Quotidien daanal Record yéen kaay dikk ak ñun ci yaatu, mu ne 399 jours la ñu dox combat bi ci diggante Reug Reug ak Guy gi, mujj naa taxaw. Loolu moom chronique la ci def. Mu mel ni rek Gaston Mbengue Cissé moom sonn na ci lool.
Tuñ wi laal na ci suuf lu bare bare bare. Stade yéen kaay dikk ak ñun ci Manchester United ak Inter, Europa League bi, huitième de finale retour bi tey jii la. Stade daaneel sunu làmb yëkkati ne 15 combat, 7 victoire, 8 défaites. Écurie Ndakaaru Yékini dem na bàyyi Ndakaaru muy nelaw, waaye Papa Yadda mi génn àdduna, muy xale bu ndaw boo xamante ni ndeysaan dafa def accident ci moto génn àdduna, mu mitti ñu bëri, waaye suñ borom tabaaraka wa taala mooy borom lépp, mooy borom fépp, mooy borom ñëpp, lu ko neex lay def. Ak Lac de Guiers mi nga xamante ne nii dugg na moom it ci rapitu Samba Lawbe, dafa doon séentu weer mu kaamil. Ah, dafa jeex.
Jeex na Lamine, malheureusement tey xam nga lan la ñuy def, Luc Nicolaï bi dañ lay bàyyi ba suba incha Allah nga may ñu ko.
Waaw, sànni ko rek benn yoon.
Information bi.
On laisse jusqu'à demain.
Na bàyyi
nañ.
Ñaar moom. Ñaar moom. Ñaar moom. Am naay fulla ba kenn du ma ko def. Duñ ma profité, duñ ma badd bare.
Mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Lamine Samba la woon ci li ci yéenekaay yi. Léegi léegi dañuy dem, da nga ko naroon attaqué, dañuy dem ci Ci li ci tali bi ànd ci ak Mohamed Samb.
Aïssatou Diop Fall.